Malick Malick Malick. Ñoo ngi Njaasaan ca kër Abdoulahad Ndiaye. Abdoulahad Ndiaye nii la yeewoo.
Le premier janvier daje ci
Abdoulahad Ndiaye nii la yeewoo, baal ma jiitu la.
Combat bu neex, combat boo xam promoteur bi day déggoo ak ay partenaires.
Abdoulahad nii la yeewoo ñun demal.
le premier janvier moo dajaat ci table.
Ah, jéggal de. Laay laay la la.
Càppa culi bu mag baa ngi nii.
Boo xam
Abdoulahad nii la yeewoo.
day déggoo ak ay partenaire am, ñu dugal ci xaalis bu baree baree bari pour permettre ko mu mën a liggéey liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a liggéey. Mbër yi nag kenn ku nekk yaa nga dem di entraîner ji. Bés boobu nag bés bu ñu war a livrer combat bu neex a neex bu neex amateur yi.
Yow yaag sa mbër ndax pare ngeen pour bégal amateur yi, jox leen lu ñu xaar ci yéen.
Bégal amateur yi moo tax ñu jóge ci dëkk bu yàgg dem di entraîner.
Dem di entraîner ni pat. Keroog def naa gis naa ngeen béppe nag. Keroog béppe ngeen am na lu ngeen sànni keroog.
Ñaanal nag, ñaanal promoteur bi rek.
Keroog béppe ngeen am na lu ngeen sànni ci réseaux sociaux yi.
Non, foofu laa mën a yem, ma ne ñaanal rek promoteur bi mu am réussite ci bésam boobu, partenaire am yi kenn bañ a mer, ku nekk la nga diggante woon ak moom nga préparé ko ba organiser, parce que sur le plan organisationnel kenn ku ne gis na façon liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey.
Loolu wax la daa mel ne
Moo tax benn sponsor jéppiwu ko, kenn ku nekk yaa ngi renouveler sa confiance.
Boy Niang pare na.
Promoteur bi laa ma ne non, sans promoteur, ma ne sans promoteur mënoo liggéey dara.
Man bokk promoteur baa ngi nii lu ma koy laaj xam. Waaw. Père Bala ngi noonu doomu Caaroy.
Ah, doom Pikine.
Ak Caaroy.
Ah, ak Caaroy. Caaroy ci la bokk.
Waaye di yàqi wax.
Waaw, jërëjëf jërëjëf jërëjëf
Lii day xam lekkam.
Waaw, lan de.
Lii biñ ciy yëngu boobul tout tànk nga.
jërëjëf.
Kan
Gone day dal liir du yëy yàq.
Te ku yey ba yey yaxi bukki.
Ah.
Yey nga yaxu yey katu yax.
xam na yéeg nga.
Liir daal du yëy yàq, foofu laa yàq.
Bu liir yeyee yax nag.
Ah, la ko cay fekk fekk ko ca rek. Gone bu defee li mag ñiy def, li dal mag ñi dal ko.
Ah.
Waaw, foofu laa yem.
Dégg ma li nga wax.
Père de nee na le premier janvier Reug Reug daa liir la bu bëgg a yey ay yax.
Dégguma.
Nee na le premier janvier Reug Reug dafa bëgg a nekk liir bu nar a yey yax.
Waaw.
Man kay waxuma loolu.
Déet, loolu kay yaa ko fi génne sa bopp, sa xalaatu bopp la rek ak bëgg wax yu saf.
Allo,
Da ngay laaj lu tontu. Laaj bu tontu la ñu bëgg nga
maa ngi nii
Mais laaj boobu
laaj ko, mais ay liir bu yee yéex ak yooyu. Booy dem leen ngeen wuti xam-xam.
da ngay xuloo rek léegi naqari nga deret.
Non, dama bëgg ngeen dem jàngi xam-xam.
Mais non, problème mooy booy jël âge da ngay naqari deret.
da
Waaye ban âge?
Da nga commencé jël âge.
ngay laajte kër Cheikh Bou Diop rek, boo laajtee kër Cheikh Bou Diop bu bees
Man fan laa toll bay jël âge?
Nit mënoo dund ba am 70 ans nga ni jëloo âge.
après foo laajte
70 ans. Ah, amin, yàlla na ma yàlla defal lu ko, waaye man xam naa ni janvier bii laay doog a dem retraite.
ñëw nga.
Te dama leen ñaanal yàlla yéen ngeen dem retraite.
Waaye comme léegi boo demee retraite nooy def yow?
Àgg fi ñu yegg.
Ah, li may def duma la ko wax. Mag du wax ay kiyam.
Bu dee janvier da ngay dem retraite moom retraite da ngay toog rek bu ñëwati sax làmb.
Du ma ñëwati.
Làmb.
Non, retraite bi ma lay wax mooy ca liggéeyukaay ba, marché poisson.
Liggéey liggéey la rek.
Non, liggéey du liggéey. Kon yow mii da ngaa war a retraité, ndax am na foo xamante ni yegg nga fa fi mu toll nii, li ngay doon doon gone.
Ah alhamdulilah ba ma ne
Ah, attention.
Mbërëm mas naa bëre premier janvier.
déedéet. Reug Reug mës na bëri premier janvier.
Ki ngay bëre de mooy bërëm premier janvier.
Waaw, bu ko bëree borom premier janvier na jël.
Ñëwal ñëwal. Mës na bëri premier janvier kat.
Jeexaat la wax de.
Na jël.
Bu jëlee ba dina baax ci bis bi.
Ah, yaa moom ma ko xam de, yow mi koy posé.
Leer naqari nga deret. Waa léegi bu ne jeexaat nag.
Ku nekk ak yéen na xarit rek, parce que da ngeen a doon xale yoo xamante ni mbuusum gone mu ñu sol yàpp mag ngeen.
Waa jeexaat bi moo nag foofu rek doom delloo fa sab loxo.
Man damaa xam luy jeexal. Yéen a ko fi créé rek.
Jeexaat mooy nii nii nii.
Man daal maa ngi ñaanal Alaaji Makan Mbeng mi.
Non, bu dee da nga makkan soxla makkan de soxlawul ngeen ñaanal ko instant bi.
Facteur de développement la. Jël ay millions nga moom saam ko jox ko xale yi. Xam nga baykat day dem ji di xaar nawet, kooku gëm yàlla. Bu tawee mu raado toppatoo toolam ba mu ñor. Gëm yàlla la baykat. Mooy ñii promoteur daaw lañ joxoon avance.
Naa ko mu sig.
Làmb daal làmb la. Xale yi ñooy mayante xaalis. Xale yi ñoo xamante
Su ma lay tagg sax wala su may waxtaan ak yow si biir néeg laa la koy waxee, mais du ay
Waaw, boo nekkee ci mbedd mi, boo defee ba ñëpp xam ne def nga, ma wax la ci kanamu ñëpp ba nga xam ne dugal la bureau ndànk nag.
ma toroxal la, toroxal la fa. Ah, Àndul ak doomam de.
Voilà.
Àndul ak doomam. Moom ñoom Jules Baldé dañoo am problème. Sëñ bi moo ko far. Li ma lay wax nii lu ma xam la, billaay da koo far.
Ay tuuti.
Waaw, non, xam naa fi
Ndiassane lañ nekk. Anta yi nii.
Waaw, maa ngi nii. Kii mooy Caam immeuble ma. Caam immeuble Baba Yaasin Caam.
Anta.
Modou Faye Roubé doom day Ada Fass.
Ngeen mën cee teg lekk. Am yéen di ngeen mën a taxaw di lekk.
Du beeg noonu.
Non, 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 affaire yow da ngeen wane ay copain ngeen.
Lii rek doy na, lii moom ñëpp ko bëgg a déglu.
Nekk suñu ko beneen.
Nee na combat bi du ko jëm.
Ku ni waxul, man kay maa ngi wax.
Mais nangul jëm combat bi.
Dégg président li mu wax dëgg la de. Président li mu wax dëgg bu wér péng la. Na jàmb ba mu saf.
Non, Père Mansour Diop mii foog ngeen utal ko licence.
Ah
Père foog mu am licence.
ah
Waaw, mais sa ñaari dooma war a bëri. Reug Reug Boy Niang. Waaye Boy Niang doo ko takkaleeg dara. Waaw.
Tabax ay kër.
Waaw.
Loolu rek.
Mais combat bi loo ci gis?
Ci lan?
Reug Reug Boy Niang.
Xam nga li nga war a yow, li nga war a reere gannaaw suba, xam nga
Yow laa wax, yow la ñu wax.
Loo ci xalaat, loo ci xalaat la wax.
yow lay laaj, xam nga li nga
Waaw, yow la ñu wax. Waa ñii daan na ñii bu ma juumut, wóor na yàlla ñii dañoo ragal Reug Reug.
Loo ci xalaat, loo ci xalaat. Non, non, gis naa loolu.
Billahi ma soo waxee nii ma soo def da ngaa ragal Reug Reug.
mooy suñu maam. Wax ji jeex na.
eh
Waaw.
Lu reere li ngay reere suba xamoo ko, bëgg a wax lee war a xew.
président.
Non, li nga ci xalaat la wax, li nga ci xalaat.
Ah, mais kon bu woon ak loolu yow di nga jël avance boo xëy ñu jàppale ne.
Kenn ku ci nekk jël avance di préparé.
Waaw.
Moo fi am.
Waaw, yow nag ku ne dara. Waaw, mais keroog bés ba nga war a ànd ak Boy Niang bàkku yéen ñaar.
Làmb nag ba yow jéey, yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb nag mu dog. Làmb ba lañ ko mën a atte, dañu naan ci veille bi la ñuy toll, semaine leer na.
Oh
Mais déet, yow daa nga àtte lamb te tollu woon semaine boobu.
Non, man musuma non, musuma def loolu.
Man fekke naa ko ba tey, xam naa ci dara.
Non, musuma def loolu, musuma def loolu. Man damay wax aqulaay taala.
Mais 1er janvier bientôt.
Dama naan damay gis sama mbër mu ñëw, que mbëru kee ñëw, ma ni ku bëgg a gis lu leer nangam sangam demee na nangam
Dugg kii Ndiassane.
Waa sa doom ci lu mu nekk?
mu leer.
Waaye nekk
Bokkal la.
Ñaata doom nga am?
Ku tukki loo ci wuti?
Boy Niang.
Ku tukki ba pare.
Sa doom ci lu mu nekk, ñaata doom nga am?
Waaw, mais ku tukki laa wax, ku tukki.
Boy Niang.
Ñun Boy Niang lañ la xamee.
Waaw, ku tukki dem di préparer ji combat, loo ko bëgg a wax?
Waaw. Ah
Ki dem tukki, xam nga ni jëlu xaalisam bi dem di tukki, dafa dem pour waajale boppam.
waaj. Waaw. Oui.
Dégg naa la ñuy waxee neneen, mais ñuy waxee neneen nañu toppatoo rek.
Xam nga lu ma gën a jaaxal? Xam nga lu ma gën a jaaxal?
Eh président waay.
Paala mi moo yor Reug Reug, kii moo yor Boy Niang, te ñoom ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, bàyyil ma leeral, bàyyil ma leeral.
Kon lamb dañu am lu ñu war a wone.
Jéey, déglu ma wala
Ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay, kii
May ko mu yegg rek.
jéey, bàyyil ma leeral jéey,
mooy magu kii. Waaw.
dama lay leeral mu leer.